Yi rek na maa sofee foofu wala ñoo tàbbi ci jëmmi organisation bi ci boppam. Sëñ Mar, dama ko dégg léegi muy jeexal di soññaat kuréel bi, di wax ne bu ñu seetaan waa Denver aka moo neexoon tey ñëpp seetaan leen.
Ce
Bu ñu leen seetaanoon ñu ànd ak Serigne Touba dañuy am ndam.
Mën nitam.
Waaw, mën na nitam, mën na bësam.
Wér na.
Mën damay dégg mag ñi naan mag, xaw ma naka lañ koy waxee te mag mag daal des ko ponkal ay waxam, te sëriñ bi nag ay waxam, ay bindam mooy ay waxam nag. Wax dëgg yàlla.
Wér na wér na de.
Waaw, bu leen ñëpp seetaanoon sëriñ bi ñoŋal seen bii ba bu fi romb moo koy dàq. Te nag da yaa sëñ bi dimbali nañu as diir ci bisu xasida bi, lu fi rombagum bii ko fi dàqagum ci conférence call, ci waxtaan, ci diisoo, ci organisation bi fi mën a gum.
Ci organisation. Macha allah.
Waaw, ndax ni yëf yi demee la, ay improvement yu ci am, ay yokkute, ay xeetu liggéey yu bees yu ñu def ci liggéey bi. Xam nga boo nekkee dëkk boo xamante ni sëñ bi dimbali leen, ñu ne ni ak 90% ay scholar lañ, ñu ko américain di wooye scholar, dañuy bëgg yokk am lu ñu yokkaat ci bis bi loo xam ni day mel ni boo demee ba ci biir du si mën a ñàkk, waaye nag lépp lu jot rek ak temps. Kon nag ñoom leen seetaan moom sa bopp nga seetaan, ndax ay bisi xasida am nañu fi ñuy dawal 18 heures de temps ki 23 heures de temps.
Ndeysaan.
Waaye defal nañ ko waa bisu xasida boobu, ñoom seen bopp lañ ko defal. Te sëriñ bi dañuy ñaan ci barkeem xasida bi mu yokk leen ñoom bu ñu yokk.
Ndeysaan.
Bu leen dara dal lu leen nara dal ci tiis ci bis bi na këpp suñu kaw ñun.
Ndeysaan.
Waaw, foofu daal la ñuy wàccee kàddu yi, di leen siyaar ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Di siyaare jëwriñ ji sëñ Ousmane, jëwriñ sëñ Baara, di siyaare suñu coordinateur Baye Azim, di siyaare ñëpp rek, sëñ Gay, sëñ Sey, sama mbokkum taalibe, sama mag wala sama rakk rek.
Ndeysaan. Ndeysaan, sëñ Azim, sëñ Azim maa ngi ko doon woo sax waaye dama ko jotul. Maa ngi ko doon woo, dama ko jotul waaye.
Waaw, di siyaare moom bu ma moom bu waxee, boo ko jotee, bu waxee wax naa, su ma waxee moom wax na.
Ndeysaan. Macha allah, barakallah.
Liggéey benn. Di siyaare suñu magum taalibe, suñu mag, suñu lépp, sëñ Assane Diané. Leen siyaare ñoom ñëpp, bàyyi si laaj ñëpp rek.
Ndeysaan. Muy saadix nitu alxuraan bu baax, ndeysaan, sama jëwriñ.
Siyaare nañ ñëpp. Bisimilah, bàyyi jërëjëf.
Ndeysaan. Waaw, kon jëwriñ foofu la ñuy duggee rek. Xam naa sëñ maa xam kii wu fii rek ma lay sëñ maa xam jàppandeegul. Xam naa mi ngi ma doon wax amaana ci kanam waaye jàppandeegul te jotaay bi xam naa ne li ci des day xaaw a kii.
Waaw.
Xanaa foofu laay duggee ci room yi, maanaam bërëb bi ñëpp xam nañ ne ci hôtel bi, hôtel Marriott fa la bërëb bi nekk. Waaye room yi nga xamante ne maanaam réservé la nañ ko waa Xasida Day, fan la toll ba xam yëpp bugg nañ ko waxa wala hôtel bi des na ba tey?
Waaw, maanaam hôtel bi day mel ni des na ba léegi, waaye hôtel bi moom teel du mën a teel a feesee noonu nag. Xam nga 200 et quelques rooms. Waaw, man jàpp naa ne bisu xasida bi mën na faw xalool, waaye 200 et quelques rooms moo am ci hôtel bi. Ñu war ko ànde ñun ak suñuy mbokk taalibe. Li ci ëpp gum jàppandi na, ndax li ko waral mooy mbokk taalibe yi, xam naa ni bëgg nañoo wàññil ni waa Denver bëgg wàññilee mbokk taalibe yi yenn, du ma ko woowee xeet sax, ndax yenn communauté muy lu jëm ci wàllu transport boobu.
Waaw,
Ni ko waa Den, waaw, yenn coono yi ni ko waa mangoog, ni ko waa Denver bëgg yombalee mbokk taalibe yi, day mel ni noonu la ko mbokk taalibe yi bëgg yombalee waa Denver.
yenn coono yi rek, coono yi bànneex.
Ba tax na waaw, lu mel ni salle bi ñëpp xam nañ ni ci hôtel boobee la nekk, hôtel bi ngeen lim léegi.
Ndeysaan.
Waaw, muy mel ni jël fa ay néeg mooy gën a jàppandi que jël feneen di war a jëlaat ay oto ak ay frais ak xeet yooyu daal. Donc day mel ni fi mu nekk nii li ëpp ci room yi foofu mbooloo bi tàbbi nañ ci, jël nañ ko. Waaw, ñeneen ñi nag danoo am ay am di jàmm yoo xam ne danoo nekk ci dëkk ba, nga xam ne fi mu nekk nii bàyyi ji li mënoon naa jël jékki-jékki rek wàcc ci dëkk ba, woo sëñ Modou Sey wala sëñ Gay woo
Ndeysaan.
te bu boobaa munu ci dara, ci lu mu nekkoon da koy bàyyi ñëw jël si la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon yooyu xam nga xeet yooyu yëpp da ciy am, waaye daal ñu jàpp ne fi mu nekk nii li ëpp ci mbooloo mi ci hôtel boobu lay wàcc.
Ndeysaan. Kon daal daluwaay bi ci hôtel bi moom, ci dal ci hôtel bi moom, buy dem ci salle bi day jël élévateur bi wala escalator bi rek dugg ci biir salle bi.
Noonee la koy doxalee. Day mel ni dafa am benn genre passerelle bu am foofu, genre tunnel bu daw boo xamante ni moom day jokk ci hôtel bi directement ci bërëb ba ñuy amale bis bi, muy saal boobu.
Macha allah. Kon daal ku jël hôtel bi moom jël Uber wàcc na la.
Jël Uber wàcc na la, waxuma jël Uber gi sax, waaye maanaam sonal mbokki taalibe yi ak di leen teg coono joo xam ne ñoom danañ ko nangoo nañ koo tegoo sax, da nga leen koy wàccee yow, wàccee ko yow sa bopp, ndax benn murit buggul murit acte moo rek mu muritam.
Ndeysaan.
Kon daal hôtel bi moom mooy li gën a jàppandi daar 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 daar, moo gën a yomb it.
Ndeysaan. Waaw, kon su ma la déggee day mel ni organisation moom foofu ñu ci toll leer na nañ. Kon lu des mooy jëm ci wàllu salle beeg décoration salle beeg yooyu, te yooyu xam naa ne moom ca àjjuma ji ngeen koy tàmbalee incha allah rabbi.
Incha allahu rabbi, muy mel ni àjjuma ji bu ko dalee 4 PM jëm ci guddi, am nañu porox ndollu foofu boo xam ne mënees nañ faa tàbbi def fa lépp luy wàllu lu jëm ci wàllu décoration salle bi, installé gamaat bi, lal ci lañ yéen ci lal yu sell yi ñuy lal ci kaw, lal defar lamp yeeg, placé micro yooyu, xeet yooyu noonu yëpp, décoré salle bi. Loolu àjjuma incha allahu rabbi nañ ko daan defee ci dëkk yëpp rek doone lañ koy defee fii.
Ndeysaan. Kuréelu xasida yi ñu ngi ma doon gaaral dama fan la ñu toll ci xeetu micro yi, xeetu organisation, xeetu sono bi war a am ren, fan la ci organisation toll?
Waaw, loolu day mel ni su ma amoon lu gën a jege, bu ma nekkoon Denver nii, yaa day mel ni maa nga fa sax. Su ma nekkoon Denver nii damay dékk micro bi sëñ Mouhamed Gaye, wala boog su ma jege woon Daara Jes sëñ Mamadou Diop.
Bu jàppandee mën na maa woo sëñ Mohamed Gaye, ne mi ngi suivre émission bi, mën na maa woo mu tàbbi, waaye bismillah wóoyee la.
Ndax def nañ ci liggéey boo xam ni moom guléet ba bis bi tàmbalee ba léegi amagut. Xam nga dafa am bis bi lu mu amoon. Ci tàmbale bi dañu ne woon bu weesoo rek dañuy jéem a xool ay mbir yu ñu ci yokk. Am yoo xam ne jàpp nañ ni lii kat mën naa ñàkk ci bis bi, ñu wàññi ko. Léegi nag li ci yokk, li ci ëpp ren dañu ne woon focal points yi day doon ñu jéem a fexe ba am xeetu sonorisation bu gën a jàppandal kay daanam. Loolu moo doon lu njëkk li, te dafa mel ni da nga cee yeew nii léegi. Beneen ba ca topp mooy mbokk taalibe bëggoon nañoo bañ a doxati ci uncertainty. Nangam moo ñëwoon, nangam la ñu yaakaar, nangam ku ne di ko teg ci xeetu ay calcul yoo xam ni boo ko xoolee, boo ko lambee nii mënoo koo daj ndax dëgëru. Ñaar yooyu moo waral moo nekkoon turning point no Xasida Day pour Denver ren. Ndokk nag ba ñu fa demee am mbooloo mu ñu ko àndal moo xamante ni sëñ bi dimbali na leen ci wàll ñaari xeet yooyu noonu yëpp. Danaa tàmbali ci li jëm ci wàllu sonorisation bi. Day mel ni am na ci matériel loo xam ni ñoom fàggu nañ ko foofu. Mu mel ni am nañu ñoom seen magum taalibe moo xam ne sunu magum taalibe boo xam ne ci wàllu woowu lay yëngu foofu. Te joxe na matériel am, disposition matériel am. Woyofal ko lool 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 sax. Te mbokk taalibe yi foofu maanaam testé nañ ko, jàpp nañ ni buñ ci yokkee liñ ci bëgg a yokk mën naa jàppandal lool.
Sëriñ bi
Ci biir yokkute googu jokkoo nañu ak sëñ maa xam sëñ Maalu, gannaaw bi sëñ Mamadou Diop defee liggéey yooyu ak sëñ Mouhamed Gaye ci ndigalu sëñ Azim di coordinateur bi, moom it mu teg ndigal loolu ci loxo jëwriñ la. Loolee lépp mel na ni fàggu nañ ay speaker, xeetu speaker yu méngoog jamono, fàggu ay xeetu micro yoo xamante ne ni ñëpp jàpp nañ ne mënee sut ñàkk ci bis bi. Ñu yokk ko ci matériel boobu woyofal loolu. Mu doon loo xam ne mixeur bi dem na. Nii may waxee yéen nii war naa egsi Denver wala go gën gaa tardé dana fa egsi mardi.
Macha Allah.
Incha allah, muy mixeur bi nga xam ne Xasida Day bi fàggu woon na ko.
Kon daal kon daal ñuy toog ci kuréel gi moom, même bu ñu wooroon sax dañuy ŋaang rek wax bi di dem.
Muy mel ni Waaw, ñaa ngi mi léegi méttee tout toujours ni ko gars yi systématisé. Ñaa ngi mi léegi méttee tout ñaa ngi mi léegi sëñ bi def na ci tawfeex ba ak xeetu micro yi am ak réglage ba ca nar a am. Am yàlla na sëriñ bi lafal cat daal ñu egg seeg jàmm.
Amiin, barke Borom Tuuba. Waaw, sëñ Mor Seck day organisation bi day macha allah ni nga ko maîtriser nii, maam yaram lii loo jàng la wala lu mu doon nii? Dañ la ko ilham wala loo jàng la?
Booy ànd ak, damay wax ni booy ànd ak mbooloo moo xam ne maanaam ñu la ëpp xam-xam ci biir mbooloo mi ñoo ci ne.
Ndeysaan.
Xam naa nattu nga am rek, muy nattu yu bànneex. Mu mel ni dañ la cee jiital te jiitu woo ci.
Ndeysaan.
Maanaam nga àndee ko na nga ko war a àndee ak ñoom. Waaw, sëñ bi moo la ciy fekk si ak doole yi biir ak biti.
Ndeysaan.
Waaw, jàng nan nag ndax sëñ bi dimbali nañu, business management la ñu am ay diplôme, ci la ñu am bachelor.
Ndeysaan.
Donc te tey di ko liggéey ci dëkk bi plus de 12 wala 13 ans.
Ànd nañoo mbooloo mu ne, waaye mbooloo mu ne mbooloo murit bi moom kenn mësut a ànd ak ñoom lu mel ni.
Ndeysaan.
Maanaam ñoom moom boo jàngee sax, boo ñëwee ci moom sax njàng da lay réer.
Ndeysaan.
Ndax dinañ la génneel loo xamante ni da lay leer ni lii nekkul ci ay téere yoo mën a yër.
Ndeysaan.
Lu leen sëriñ bi sala ñu ànde koog yéen. Te loolu feeñaat ci Touba Denver.
Macha Allah.
Maanaam la ca tàmbali ga rek dafa ni dañoo tàbbi ci dëkk boo xamante ni 80% ndaw ñi dañoo jàng.
Ndeysaan.
Waaye buñ ko àndee ak yéen day, buñ ko àndee ak yow day mel ni maanaam day yéeme daal, day yéeme ci ay xeetu jàppandala ci gaaw gaaw ci moom daal Sëñ Tuubaa la daal.
Kéemaan la.
Noonu laa ko gisee Sëñ Tuubaa.
Kéemaan la. Kéemaan la. Waaw, kon ñaan bi day duggaat ci yaa rabbi ja'alil muridina mahan fi xisnika alxasin wa samlaj mahan. Kon murid yi moom ñaan boobu sëriñ bi doon wax mu nos leen, murid yëpp ànd ñu nosandoo jàpp ci buum bi nga xamante ne mooy urwatul wusqa, nga xam ne du dagg bu mukk.
Moo ne de.
Daa mel ni mu la ci mbir ba pare mel ni ku la ko gën a bëgg, ku am xalaatam mu wuuteeg, maanaam suñu jotaay bi daa wuuteeg jotaay àdduna yi nga xam te ne nit day am xalaat war a woo sëñ Mamadou Seck wax ko ko, waaye day woo keneen di ko baatal baatu ginnaaw. Mu mel ni loolu amul ci suñu mbooloo mi. Képp ku ñu dénk poste rek day mel ni ñu ngi ko àndal ñëpp yéene nañ la ko, xalaat bu rafet buñ ci am wax la ko, boo ko génnee day mel ni yéen mbooloo mi yëpp ko génne. Kon lii ngay wax ku ko dégg xam ne lii nga wax mbooloo organisation bi yëpp ci ànd ak yow, te nii nga koy waxee ñoom it buñ toogoon ni nii lañ koy waxee, waaye duñ ko waxee noo xamante ne day gën a leer sa kàddu yi. Te loolu yëpp mu doon kon lu ngeen cotisé ci suuf, di ñaan seen suñu borom maanaam gën a rafetal ànd bi te gën ñoo boole ci barke bayit boobu ñu ñaan léegi rek, te fas yéene doon ay murid saari. Te liggéeyu bi lislaam moom amul di la jiital di la fakastal, liggéeyu àdduna sax ku ko ci def maanaam ki ne ci kanam bu demul doo dem. Daa mel ne oto ak ki yor volant bi, ki yor volant bi moom bu dawalul doo daw, waaye fu mu jàdd lay jàdd. Kon ndéem ngeen waxtaan ba fu muy jàdd rek mu dëppoog arrivé bi ngeen waxante woon yéen ñëpp rek. Tey ñaan arrivé bi di fenn rek muy ngërëmalu Serigne Touba. Kon sëñ Mor Seck, foofu kat question bi may mujjee rek mooy ndigalub Serigne Touba bii nga xamante ne daf ñoo dab ci bés bi. Maanaam mel ni bés bi defoon nañ ko, waaye keno gi nga xamante ne ci la ñuy wéeru dëgg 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 Serigne Touba daf ñu cee fekk si, muy àjjuma bi nga xamante ne fu murit nekk donte moom képp la ci Amérique bi yëpp day dundal ndigalub Serigne bi. Ndax murit moom li koy dundal bu xiifee lenn rek la mën a nàmp suur, muy ndigalub Serigne bi. Yàlla bu ndigalub Serigne bi di gën a di gëj a tàbbi suñu biir. Kon murit yi nga xam ne àjjuma bi fa leen fekk ñu war a dundal ndigalub Serigne bi, organisation fu mu ci toll?
Waaw, loolee it xam naa ni dafa day suñu tawfeex. Li nekkee suñu tawfeex mooy ñëpp xam nañ ni Denver dëkk bu xaw a xëcc la ci gis-gis nii, ci xoolin, waaye bu jege la, ndax li ñu yëkkatee tax muy jege ci ñun. Mu tombeek àjjuma mi nga xam ni ñëpp xam nañ ni bisu xasida bi bu ñu dajee àjjuma bi la fa daan xew lépp. Ren nag dafa tombe nag ñu amaale ci ndigal, ndax ku ne xam nañ le 17 bii. Bu ma nee ndigal nag murit yëpp laay wax, waxuma waa bisu xasida bi am ndigal, murit yi ñoo am ndigal.
Wér na, wér na.
Le 17 bi ak le 24 bi muy ñaari àjjuma yi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te ànd ak wér, jox na ndigal képp kuy murit bu bis boobee jotee ñaari àjjuma yooyu mu tuubal ci boromam, jàng ci alxuraan, jàng ci xasida, sikkar si.
Amiin, amiin, amiin. Ndeysaan,
Waaw, xam naa ni yooyu yëpp moom suñu ndimbal la ci bëgg ak suñu mucc, waaye man baatu sikkar bi daf ma cee gën a kiiwal daal.
ndeysaan, ndeysaan. Foofu laay dugalee sax, doguma la, Serigne Mamadou Pouye Zikrullah Atlana, mbooloo mi ñu ngi lay siyaare te lay xaar ci bés bi.
Waaw.
Kon wéy la, bismillah. Serigne Mohamed Pouye Atlana Zikru.
Waaw, mu mel ni boobu suñu mbokku taalibe la, waa kër Serigne Saliou. Mu mel ni dañoo dem ba loolee tap ñu ci bis bi.
Ndeysaan.
Te ku ne xam na ne organisation bi ànd ko waa Touba Denver yëpp waajaloon nañu lu mel ni ay xeetu añ àjjuma bi, ndax mbooloo mi bëgg nañ bu nu wàcc see gannaaw julli àjjuma ñu fexe ba ñu xewlu saafonteeg murit ya fa nekk. Muy mel ni ci diggante boobu des na fa def loolee lépp, des na fa jàng kaamil ànde ko waa ahlu alxuraan, des na fa durus ay limi tux fatu lim yooyu yéen ñu nekk culturel bi yéen ñu koy gën a maîtriser.
Macha Allah.
Muy mel ni waaw, jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jagleel ko Cheikh Ibra. Ndeysaan,
De mel na ni des na fa yëkkati ay baatu laa ilaaha illallaah boobu muy sikar.
ndeysaan,
Waaw, sikar moom le sama mbokk Baye Fall yi, ñun Baye Fall yi ñun xam nañu li muy def ci suñu xol.
ndeysaan, Ndeysaan, wala zikrullahi al akbar moo dambe lépp, balance boo ko teg mu wàccee ko, barki sëñ.
Mi ngoog, muy mel ni kon loolee it lu nar a am ca bis boobu la.
Ndeysaan, macha Allah.
Jumaa ji ba noppi ba jëm 7 heures.
Daje ci saal ba.
Daje ca, waaw, mu ne des ko fa, des fa dundal loolee, teg lépp ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha.
Ndeysaan, sëñ organisation daa mel ni foofu la ñuy kiiwee rek, bu fekkee amul leneen lu la gaar ci diggante bi rek, nga wàccee kàddu yi foofu ñu jubal ci jëwriñ sëñ Modou Ndiaye.